Gars yi, tawfeex, lépp jaam mi cool. Gars yi, bu leen fàtte abonné, partage, like kii. Kon gars yi, ñu dem ci première partie bi. Bisu Modou Fassé mi moom xanaa moom benn yére rek la am.
6 mois par 6 6 6.
Non, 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 9 mois nii lay solo tout blanc. 3 mois yi ci des yu ñuul kukk lay sol.
Ah, wax nga dëgg, man damay gis kay émission bu mu téye benn yére bi la ci sol wala bu noir bi. Modou Fassé moom xaalis dong la.
Xaalis.
Waaw, moo danga koo weddi.
Man nag awma gis-gis boobu ci moom sax, nga baal ma.
Ah.
Li maa yuridu.
Ma ne est-ce que yaa ngi gis Modou Fassé?
Maa ngi koy gis bu baax.
Ci seet.
Ci seet, waaw, maa ngi koy gis ci seet moom Modou Gueye.
Mais sëñ Bara, loo gis ci moom?
Waaye dama ne borom fa xaaloo li maa yuridu.
Déggoo ko mu wax lool.
Xaaral ma wax la rek, Yàlla suñ borom moo ne.
Sëñ bi, déggoo ko mu wax lool de.
Moom li mu wax, xam nga day wax alxuraan joo xam ne amaana mun na koo xam sax denc ko, waaye li muy wax dafa neexut a dindi.
Lu tax nga ne li mu wax neexut a dindi?
Xam nga bu ne ànd naa ci ñiy dem Dubaay.
Waaw.
Bu dee yow doo, ndax Yàlla bi mu waxee alxuraan lépp, man biisu benn baat bi daf ma yitteel lool, te dama koy gëstoo nu ne, di ko jaraboo nu ne, mooy yaa ulil albaab.
Waaw, loolu mooy Yàlla ku nandite la.
Ndax dana boroom xel yi laay waxal.
Waaw.
Moom tey mu yor marchandise moo xam ne tey buñ ko dégloo bibliothèque la.
Oh, day jaay ak jamaa de.
Wax la, mën nañ ci jariñ.
Ah, man maa ngi bili feeling.
Ak waaw, par rapport ak ñun ni ñuy vie.
Waaw, kaa ñu waxtaan. Waaw, dama laa laaj.
Man waaw, Modou Gueye.
Ay sëñ Bara ak nandite.
Le monde parankuy.
Teguñu la fii pour ngay décortiquer.
D'accord.
Bu fekkee da nga koo ragal nga wax ñu. Wax ñu lu nekk ci moom.
Bëgg a seetal ci pala.
Sànq ba léegi man loolu laa bëgg.
Loolu lañ la laaj bu yàgg de.
Seetal ko.
Bu ma gisee da nga buuse, da nga nangu ne gis na la.
Mais sëñ Bara, loo gis ci moom?
Ni mu waaw, yow tamit.
Pour ma
Sëñ Bara pare na, pare na.
Mais laaj ko ba xam pare na pour ma seetal ko.
Pare seetal.
Ah.
Waaw.
Mais Modou, est-ce que bu la gisee di nga nangu ne gis na la?
Bañaa nangu. Seetalal ñu ko.
Amul problème. Kii mbiram, xam nga lu muy jàpp? Mbiram day jàpp naar yu. Maanaam safara.
Comme lan noonu?
Jàpp naar yu safara. Fam dafa nekk ci diggante safara ak ngelaw.
Boobu moo xam naa day tàkk rek.
Maanaam xawaa yu ak naar yu. Moo tax mbiram mun na jekki-jekki na bëreet, waaye nga baal ma, day wàccaat. Waaye il faut yëfam tàkk, maanaam ngelaw nga xam ne kenn du ko mën a canaliser na ko fii ngay yam, yëfam fokk mu dox. Waaye day nekk nit koo xam ne tamit ba ci wërsëgam na xool. Lu dugg noonu lay def, wërsëgam day faral di tàng ba noppi, lu dugg it day génnaat.
Sëñ Ñas daal du ma rey quoi.
Loolu day moom, waxuma pour moom, mais dama la bëgg a wax que ne comme moom mii ma gis ak lii mbiram day bokk ci nit ñi nga xam ne force seen mbir noonu lay doxe.
Mais moom en personne.
Ci la bokk.
Ah, da nga généraliser quoi.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne.
Sëñ Mara, seetal ba léegi looy def ni.
Man ñëwuma fi sax ngir seet, xam nga.
Daal yaa ñëw te seet kan nga seetal.
Waaw, dinaa ko seetal de.
Waaw, kon
mais
Mara, fii Pay TV officiel la.
Àddina.
Seetal ko.
Noonu kon li ëpp solo, bu fekkee bëgg nañoo jariñu ci ñoom. Première mooy dañ leen di dànd, ndax safara kenn du ko ñoox.
Daal li nga bëgg a wax mooy Modou mi, Modou Fassé dañ ko war a sori daal.
Déedéet, waxuma sori de.
Ay ñes nag, dànd mooy sori.
Ah, tànn ma.
Te ngaa teg paa fekk ma fi ma.
Du ma teg ma di la fekk si nag.
Nekk biisu.
Sëñ, man fi ma nekk lay nekk.
Tegal paa ñu ñëw.
Waaw, pare nga.
Seet bi nii.
Modou, li muy wax nii mi ngi ci yow.
Bon, man pour commencer, gëwuma seet.
Ah, gëmoo seet?
Ah, baax na kii.
Gëmoo seet.
Lu tax loolu?
Dama ko gëmul man, à part Yàlla.
Modou Fassé mi daal dafa réerwul sax lu muy seet.
Dama ni.
Waaw, yow yenn saa yi duñ la wax lu ko si da ngay xam ne kii moom lii moom mi ngi sa dund quoi.
Du ma ne da nga xam dara.
Da ngaa xaw soxor dafa mel ne.
Soo ma nee suba di nga am oto bu bees, ma am oto bu bees, du ma ne da ngaa xam dara.
Lu tax loolu?
Dama naan dama ko waroon am. Man noonu laay dundee.
Yow Modou, yow da ngay am ay tolof tolof.
Man du ma dem ci sëriñ da ko ñaanal.
Waaw, yow Modou, lan moo lay may état d'esprit boobu nga am noonu?
Dama ko forger bi ma nekkee xale ba léegi.
Da nga dund ci souffrance.
À peu près isolant, gisuma ku ma jàppale, gisuma ku ma dimbali, ma am yu ma dund, ma ñefeel sama bopp.
Waaw.
Ñi ma tooñ nag, ñi ma def lu ma metti, baal naa leen, mais fàttewuma ko.
Yow daal doo fàtte daal.
Man, j'oublie pas.
Modou lay la Modou fàtte.
Mais am yow.
Yow, est-ce que da nga dimbali doomu aadama yi?
Non, j'aime pas loolu moom, bugguma ko wax ndax maa ngi dimbali ay non, loolu moom du ma ci wax dara.
Doo ànd ak xale sax.
Ñi ñëw foofu ñoom maa leen mag.
Modou koy xëgg bu la juddee yow.
Le monde part en couille. Non.
Asalaamaaleykum